Ñu dooree ko kon ak Badio Camara mi nga xam ne Assane xëy nañu daal di koy tàgge ginnaaw bi ñu ko ñaanalee Yàlla. Daal xabaar bi xëy na fi waddati, mu nekk loo xam ne itamit lu tiis la, ñoo ngi koy jaale ay mbokkam di ko ñaanal Yàlla.
Allahumma amin. Son bu yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Te Yàlla yërëm ko. Te Yàlla sàmmal ko njabootam bañ fekki ko. Badio Camara nag ñun moom xaj na biñ ko xamee yàggul, waaye ñun jàpp nañu ni bi réew mi nekkee ci jafe-jafe ba ci virage bi mujj, président Macky Sall di jàpp date ak ñàkk jàpp date, taxaw nañ jël ci responsabilité ni ko daal dañuy jàpp date te date bi nii lay demee. Loolu nag bokk na ci jël ci responsabilité, lu am solo la. Loolu daal jàpp nañ ko ci moom, ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla xare ko àjjana.
Njogu.
Waaw, di ko ñaanal rek. Sunu borom xare ko àjjana. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ koy ñaanal, mu nekk loo xamante ni bett na. Waaye mbir sunu borom moom lu ko neex lay def. Donc ñu ngi koy ñaanal borom bi xare ko àjjana. Macha Allah.
Gars yi nee nañu at mi day tàng de, loolu la ñuy wax de.
At mi koy mës a sedd ak mës a tàng.
At ma.
At mi moom
Man kay nee naa gars yi ñoom xanaa moom at mi du sedd mukk.
Wax dëgg Yàlla.
At mu dugg rek gars yi ni at mi at mu tàng la.
Kuñ xamut bu nelawee ñu ni sedd na. Waaye ndaw.
Waaw, te Touba dëkke suul, Tivaouane dëkke suul, Laayeen dëkke suul, Njaasaan dëkke suul. Nga ne at mi amee nag.
Touba léeg-léeg dinañ suul 30 nit ci benn bis.
Dëgg la.
30.
Réew mi daa mas a sedd.
Da koy jël. Bokkut ak ay Daaru Salaam ak Daaru Minnam ak Daaru Nangam ak Daaru Musseek.
Waaw.
Fu ne bët bu set lii dee ci nit kenn mun laa nu mu toll.
Ah, man de
ñi nga xam nag buñ dee nga ni daa tàng, mais bët bu set liy juddu ak liy dem day bëri lool.
non, gars yi dañuy am information rek. Dañu am Dañu am information ni kilifa sàngam tëdd na lu yàgg, sonn na rek.
Waaw.
C'est que léegi sax li tax mu gën a kii, communication dafa gën a yaatu.
Statut yi.
Am na ñu bari ñoo xamante ni bu du toon ak internet du ngeen xamante. Te léegi da ngeen di mel ni yéen a dëkk.
Du ngeen xamante, voilà.
Dëgg la.
Waaw, yu mel noonu yëpp aussi tamit daf cee léegi dafay gën a tax yëf yi gën a loolu. Xam nga am na ay jamono yow li la daan wax ne la nit ñaa ngi fiy jógee ak di fi bawoo, daawoo ko déglu. Maire yi rek ka daan déglu muy tàgge.
Tàgge kese.
RTS.
Maire yi rek ñoo ko daan déglu ak paa yi, mais yow daa doo bàyyi sax xel lool.
Du bàyyi xel lool.
Mais léegi nag fi mu toll nii ñëppay tàggee, groupe WhatsApp yi tàggee, kii yi, TikTok yi, et cetera, fépp.
Ñëpp
Moo tax da ngay am impression que ni léegi yëf yi dafa gën a takkarnaase. Comprendre loolu?
Loolu moom du xam-xam.
Xam nga lan mooy gis, lan mooy xam-xam? Nga toog nga ni altine bii di ñëw, bu 14 heures jotee dana am béy wu rëcc ci daw dugg pale. Mu am.
Waaw, loolu moom xam-xam la moom.
Waaw, wala nga ni altine bii di ñëw bu 3 heures jotee dana am oto bu jóge fii dina daw, buy demee bay toll bërëb sàngam dana fa freiné, ba freiné du demaat.
Waaw.
Loolu du xam-xam yooyu.
Ah, loolu xam-xam la. Noonu na tombe li nga wax naa na tombe na am heure.
Doon ni ne Suba ci kii Assane dina freiné fee, xam fi nga war a freiné, loolu xam-xam.
Non, non. Non, non, ba freiné du oto bi du mën a dem laa wax.
Waaw, nit mën na faa wax nga boo ko annoncé nit mën na faa freiné.
Assane, Assane.
Exemple su ma ko annoncé woon dama naan kàññi dawal freiné fa.
boo waxoon ne Assane Bërëb.
Waaw, léegi ko oto dina tàkk foofa, dana am oto bu fa tàkk wala oto soog dana am foofa heure sàngam. Yooyu xam-xam mën ngaa gis.
Waaw.
Waaye lu ñëwagul moom.
yi ñu def Yi ñu def daal dafa ñàkk fayda daal. At mi dana tàng ak dana nangam, at mi yëpp ay tàng. Mosuñoo dugg at mu tàng.
Gis nga man ku ma ko defoon dama lay yóbbu si yoon.
Yow.
Waaw.
C'est
Dama lay yóbbu si yoon ndax gis naa suñ sëriñ bii nga xam ne mooy sëriñu Laayeen bi, yal na Yàlla guddal fanam, ki naan bindal. Gis naa mu jël ko am wax bu mu waxoon ne dina tàng, teg ñu teg mu def waar def ko si TikTok am. Mu indi sëñ bi nelaw. Nañ ko gaa yi yëpp taalibe yóbbu si yoon.
Ah.
Da ko taalibe yóbbu si yoon. Buñ demee ñu àtte ko, ñu tëj ko.
Wax noonu daaw fii leen di wax ni immeuble dina daanu. Xam nga Immeuble la wax.
Dara daanu. Ah.
Yéen a ngi fàttaliku waaw suñu miir ba daanoon sama mbokkee ba ñett ña faatu woon.
Sa balcon
Xoolal Alaaji, ñu mujjal miir boobu ñu def comme waar bi ngay wax. Ñu def për mu wax loolu, ñu def për ñu dugal suñu image mbokkee faatu.
Mu ni waxoon naa
Loolu mooy immeuble ba daanu te ab tabax buñ tabaxoon la, soluñu ci poto mu daanu.
Nañ ko yóbbu si yoon.
Ñu ne immeuble baa ngi nii, c'est-à-dire yooyu ba pare sénégalais ñàkk bopp, ñu mën leen di nax guddeeg bëccëg. Ay réew mi dana tàng, réew mi sëy yi dana tas, sëy yi dëkkee tas, demal tribunal.
Man la fii lu ñu wax buñ du joxe bis man daal li ma xam-xam da ngay joxe bis heure.
At mu jot.
C'est que xam nga sénégalais yi tamit ci loolu la ñuy focus quoi, ñooñu la ñuy def ne ñooy borom xam-xam.
Sëy dina tas.
Te am na yu bari yoo xamante ni bii Bu demee ba nit ñi commencé loolu léegi tey ay nandite doon ay sëriñ.
Waaw.
Man li ma fi wax, ban sëriñ ko fi waxagoon fii
Kii waxu fi yaali néew ci football bi na am ku ñu yaali.
Football bi li ma fi wax ban sëriñ wax.
Dina am góol bu ñu rouge.
Waaw, xam nga boobu sax boobu dafa toog tàndale, mais dama ne
Xam-xam la de. Yow nga indi ma fi panaat yi, man leen waxuma bii.
Waaw.
Ñu indi ma fi yaal yi, man leen waxuma bii.
Waaw.
Ah, indi ma carte rouge man leen
dinañ fa rouge ab buur ab
Asa li daloon démb bee koy bëgg a dal fi mu toll nii.
Bàyyil wax.
Ñii maa leen man de.
Li daloon démb Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Man damay joxe heure.
Démb bi kii bi mu defoon, li daloon démb bi ngi bëgg a dal Assane. Démb bi boo ko waaji dañoo kii waaj na ko léegi da ngay nekk sëriñ, léegi dama lay indil benn lafañ boo xamante ni bi koo xam ne day la day du mën a dox, léegi bu ko defee nga doxloo ko. Waaw, mais xam nga commune la, lépp ci commune bi la. Démb bi daa dindi sa lii ata jógal dox, waaj a jóg dox. Démb bi moom pour moom léegi dafa am xam-xam Te waajee ko créer ko scénario yi.
De.
Loolu laa la wax ne la bu ñu defoon ndànk ay sëriñu naan te fi am, maanaam créer ay événement yoo xamante ni bii tey au lieu nit ki kii, mais créer ay événement yoo xamante ni day tax ñu gëm la.
Waay waay waay. Waaw, dëgg la.
Comme que ñu ngi wut nu ñu leen gëmee, xalaat yi day gën a jëm yokk rek.
Te dañoo Alaaji dañoo yàqu.
Wóorul de, lu ne mën na cee
Gis nga ak cëriñtu niñ ko yàqee def maa métti. Gis nga Yàlla dafa maye Alaaji. Ñun ñii ñun ñii ci daara ji fa ñu demoon maag Assane, maag Baye Assane ca Saloum.
Am na ñu am xam-xam, am na ñuy wax
Bu ndox laalee suuf te ba léegi loolu man Yàlla dafa maa toppaale. Bu ndox laalee suuf nga bind nangam ak nangam sa loxo, mar bind nangam sa loxo, boo doon dëgg jaan du la mat ba àdduna tukki.
Nangam ak nangam Googu yow it da nga ko war a wax.
Xam nga loolu xam-xam la.
Waaye nga naan nangam ak nangam.
Déedéet. Waaw, xam na.
Loolu lu baax la.
Xam na nangam ak nangam googu, xam na dem nañ fa jaan du la mat.
Waaw, mais da nga koy wax. Bu ko defee keneen ki nga xam ne toog di seetaan.
Léegi xam nga loolu xam-xam la Alaaji. Mais gars yi dañoo yàqu cëriñ léegi.
Waaw, xam-xam la. Xam nga il faut partager xam-xam bi.
Du ma koy partager.
Nga nangam ak nangam.
Léegi est-ce que loolu léegi Léegi loolu est-ce que sëñ Yoro mi ma ko jox, est-ce que man mën naa ñëw ci toog télé bi def
Léegi xam nga nangam loolu la. Waaw, léegi da nga ko koy laaj parce que loolu lu baax la. Mën nga cee dimbali ñeneen.
Lu baax Mën na ko jox sëriñ si sax ñu joxe ko.
Ñu baree bari.
Ñu joxe Ñu joxe.
Sëriñ si, waaw. Sëriñ si nañ leen laabéré, am na si ñu baax ñu am xam-xam de, mais dañ ko yàq de, nañ sepp ñi nga xam ne ñoo leen di yàqal.
Waaw, dëgg la.
Am na si nag ñoo xam ne li ñuy wax moom baax na, c'est bon, mais am na ñoo xam ne dañ siy dugg moom seeni kaala yu rëy te da ngay reeba tas daal, jëru ko.
Waaw, dëgg la de.
Nañ dindi seen kaala yi teg ko si suuf.
Wallaay wallaay.
Donc kaala yi crédibilité la.
Ah.
Da lay dolli crédibilité. Kaala gi boo ko dindee gaa yi bala de.
Kaala gi am na ko Ma envoyé tey, xam nga nu mu def Alaaji?
Waaw, ku ci ne ak ni ngay demee. Waaw.
Karo gi sëq la yor, daal di jël bopp bi, daal di wat ci digg bi, daal di xof ci digg bi di. Non, gars yi ba dañoo ñàng ñàngul de, wala daal di wat lii ko gis yaakaar ab leel la, nii la mel.
Kooku daa am xam-xam de, daa ñàng de, kooku daa yore jinne, kooku ay jinne koy wat. Kooku moom am na xam-xam moom, kooku moom boroomi jinne la.
Des fois gis koo xam ne pour moom bala ñu ko gëm daa dem dugg ci lëm, ñu koy interview am lëm lëmum guy loo fay wut, doo dem toog ci kër ga wax li ngay wax.
Ok, journaliste yaa ma ñoo ma ëpp fit.
Dugg si ay lëm.
Ci lëm.
Ñoo ko fekk ca biir ca lëm.
Ah, da ngay sang ba set, sol say grand mbubb yu rafet, wax li ngay wax. Jur coono yi.
Non, gars yi dañuy font quoi. Macha Allah, kon mi ngi noonu, lépp a ngi ci daal di kii noonu nañu géer te ñaanal Yàlla suñ kilifa yi. Nañuy gudd fan rek, du gudd fan rek. Sëriñ Saliou Mbacke mi Yàlla daan wan bu masaan gis dara day xëy day génneloo gaañi sarax.
Am na benn waay boo xam ne day wax ne 3 dërëm lay laaj.
day génneloo gaañ sarax.
Boo ko joxee 3 dërëm yi moom du laaj dara.
Du laaj.
Waaw, léegi nag bu la defaree day am keneen ko wax koo xamante ni ki moom ngay dajal ne saa yi doo kii wax xaw de, boo ko joxee 3 dërëm de lépp kii, waaye nag mu toll ni boo ko mayoon dara.
Mu gën a kiyati.
Te boo ko mayoon loo xam ne lii moom mooy li nga xam ne moom la garab gi di laaj, waaye yow yaa ko war a may leneen parce que garab gi ñemewut a laaj leneen.
Siraloon xolam. C'est
Bu ko defee léegi nga ne ah kii yëkkatiwaat leneen loo xamante bi loolu yaa ko ko may.
Ok.
Léegi moom 3 dërëm la séq ak yow, bu sotti wut boo ñëwoon di kii 3 dërëm la kii parce que lele may la.
Wax nga dëgg de.
Man nañ fexe ba détourné yëf yi.
Macha Allah.
Système bu baax la de.
Waaw.
Fexe la seral xolam. Fexe la seral xolam, fexe la seral xolam.
Ñooñu ñooy courtier yi nga xam ne ñoo lay kii, ñoo lay mepp yóbbu la ci beneen yeneen onde quoi.
Waay waay.
Bu ko defee nga xam ne wax nga dëgg de parce que lii moom
Waaw, wax nga dëgg de.
Te gars yi ku gën a ñàng moom la Sénégal yi gën a
Non, gars yi ku ñàng rek.
Waaw, na nga ñàng.
Kii defar affaire yi kërëb kërëb samp ay kii xam nga.
Sangu ba set di sol lu rafet. Gars yi duñ la kii Takk yu xonq nga neen béjjën yi.
Wax nga dëgg de.
Te nag boo seetee nag yëpp bu ñu démarré ñàngit ci fi ñuy mujj lix.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Ñàng bi yorut la ñuy ñàng.
Yàgg yàgg ni ñëw saali. Yàgg yàgg ni ñëw
Waaye bu xaalis bi commencé dugg après lix lañ jëm.
Ay, am na solo.